Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Borom subhaanahu wa taala, di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di nuyu waa Thiénaba Seck gépp, di jiite ci nuyu bi ak ziyaara bi xalif général de Thiénaba, Baye Sëñ Alxasan Seck, di ko ñaan Yàlla fan lu gudd lool te ànd ak wér, waaye di ko ñaanal li mu yéene liggéeyal ko dëkk bi, waaye liggéeyal ko ci diine ji, Yàlla defal ko ci kattan ba mu mën ko yeggale ci ni mu ko bëggee, incha Allah, waaye lépp ànd ak ngërëmu Borom subhaanahu wa taala. Di teg ci nuyu bi ak ziyaar boobu imam Cheikh Amadou Seck, imam ratib bu Thiénaba, di ko ñaan Yàlla fan lu gudd moom it ànd ak wér, waaye di teg ci nuyu bi ak ziyaar boobu imam Pape Seck Mourtada ak imam Makhtar Seck ak mboolem ay imam yi nekk ci Thiénaba yëpp, waaye di nuyu Alxasan Ñaan Seck, al chef de village bu dëkk bi, waaye di ko ñaanal moom it Yàlla may ko fan gudd te ànd ak wér. Ñu jël nuyu bi teg ko ci ñooñu, ñu wàcceel ñu ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi yëpp. Fii ñu nekk tey mooy sunu dëkku cosaan, muy Sam-Sam Ndiaye. Ku ni Sam-Sam Ndiaye ni Thiénaba Seck, ñaari dëkk yooyu dama naan duñu ñaar waaye benn dëkk la, ndax bu ñu delloo ci histoire danañu xam ni ñaar dëkk yi benn la woon waaye nekkul woon ñaar. Ki sos dëkk bi, buñ ko bëggee xam, mbokk yi, topp leen ma ñu dugg ci biir waxtaan ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Danañu jàkkaarloog sunu benn naataango muy Cheikh Abdallah Ndiaye, nga xam ni kenn la ci doomi dëkk bi, di safoo dëkk bi saa su ne, waaye tamit di def ay jéego yu am am solo ci dëkk bi. Moom la ñu taxawal nii fas ko yéene dëkk sunu caméra, ñu laaj ko li mu xam ci dëkk bi ak kan mooy ki nga xam ne moom moo sos dëkk bi. Cheikh Abdallah, dañ lay bàyyi nga nuyu ak mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ko jàkkaarloo.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal, ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu dolli nu jàmm te saxal ko. Di am mbégte, kontaan te baax si daje boo xam ne dajawaat nañ ko fii si Sam-Sam, si dëkkub sunu maam Jinaaw rahimahullahu taala. Li waral daje bi rek lañuy tudd tuuti, bëgg a tudd tamit ay quelques personnes yoo xam ni ginnaaw sunu maam Jinaaw rahimahullahu taala moom nan dëkk bi di Sam-Sam, ba ci ki nga xam ne si ni moo ko mujj moom ci jamono ji du nekk, muy sunu maam Matar Mbolo. Di ñaan Borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool, mu yàgg nu jiite. Li waral daje bi nag bokk na si mooy ñu gën a xamante, xam tamit suñu cosaan, xam fi nu bokk, xam ne am nañ ay maam yu baax yoo xam ni yu mat sëkk royukaay lan, ñu war di leen roy. Ñu seetlu ni xëy na dëkkuwaay yi sore na, sa fu nekk mbokk nga fa. Ñu gis ni war na noo mën a amal benn daje boo xam dañ koy amal ci at mi, fu mbokk nekk rek mu ñëw ci suñu dëkk cosaan bi, ñu bokk dundalaat ko. Bokk na ci dundal gi xamante gi, waaye bokk na ci tamit jéem fee jëmmal dara loo xam ni saa yi fi ñëwee nañ ko mën a.
Est-ce que mën nañoo xam bii mooy ñaata yoon ñu daje ci dëkk bi?
Yaakaar naa bu ma juumut daje nañ fi lu toll ci sept fois. Am na ñaari année yoo xam ne amul, muy bii passé ak bu ko jiitu, te loolu li ko waral mooy mbas mi nga xam ne moo amoon ci àdduna bi. Ren ñu fas ko yéene ko commencé waat. Maa ngi woon si li nga xam ne mooy waral ñu fiy daje. Bokk na si xamante, waaye bokk na si tamit ñu mën a jëmmal dara si dëkk bi, mooy dundalaat ko. Lu mel ni defar ay jàkka, lu mel ni defar jàngu alxuraan nga xam ne si ne moom la mag ñi xamoon, di jàng ka jàngale ak di yar njaboot gi, di leen teg si siraatal mustaqim. Su ko defee, ginnaaw sunu maam Njinaaw mi nga xam ni moo moomoon, moo sañcoon dëkk bi, bàyyi woon fi doom ji ñuy wax Njaga Kumba. Njaga Kumba tamit amoon na ak njaboot. Xëy na fii dañuy def présentation rek, mais yaatal gi si kanam lay doon, incha Allah. Waaye dama bëgg a tudd rek ki nga xam ni moo moomoon Sam-Sam, commencé ko ci maam Muxtaar Mbaaco. Ginnaaw bi ki moom Sam-Sam mooy sunu maam Mor Mbaaco. Ginnaaw bi ku ñuy wax maam Moustapha Ndiaye moom na Sam-Sam. Ginnaaw bi ku ñuy wax Serigne ma Téyeer dëkkoon Cukk moom na Sam-Sam.
Ginnaaw bi ku ñuy wax Serigne Mouhamadou Mati moom na Sam-Sam, ak ku ñuy wax Serigne Muxtaar Ndiaye ma dëkkoon Mbuur, moom tamit moom na Sam-Sam. Ku ñuy wax ma téyeer, dëkk bu ñu doon wax cukk fii, moom tamit moomoon na Sam-Sam, ak sunu maam Mor Ndiaye, moom tamit moom na Sam-Sam, ak sunu maam Ali Ndiaye, moom tamit moom na Sam-Sam. Ki nga xam ne moom Sam-Sam jamono ji muy Muxtaar Mbolo. Noonu la toftaloo, incha Allah. Di ñaan borom subhaanahu wa taala ñu yàgg fee daje, ñu yàgg koo fekke, sa lépp rek di gën di rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Abdallah ci leeral yu am solo yooyu nga xam ni leeral nga ko, tàmbale ko ci ki nga xam ni moom moo taxawal dëkk bi di sunu maam Ñanaaw, ak ba ci ki nga xam ni moo yore dëkk bi tey ji. Di ñaan Yàlla mu dolli aw fanam, waaye gën koo may ak kattan. Kon mbokk yi, dañuy daal di ànd ak sunu caméraman ñu doxantu ba fële nga xam ni fa la ñu dëgmal, muy fa ñuy teg première xeer ngir daara ji alxuraan ji nga xam ne ñoo ngi koy taxaw fi ci dëkk bi, incha Allah. Bu ñu ñëwee danañu continuer sunu waxtaan ak sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir bërëb bi, incha Allah. Kon ñu topp ñu ba ci kanam, incha Allah. Aywa, kon mbokk yi, maa ngi fii nii ci bërëb bi nga xam ni fi la ñu fas yéenee teg première xeer bi, incha Allah. Kon yéen a gis mbooloom ñu ngi noonu di génn si, ñu ànd ak sunu caméraman ngir doxantu ba fi nga xam ni foofu la ñu war a teg sunu première xeer, incha Allahu taala. Di ñaan borom subhanahu wa taala lépp loo xam ni ñu ngi ko fi def, yal na Yàlla defal ñu ci tawfiq ba may ñu ci lu kawe sunu njort, incha Allahu taala. Daara ji nga xam ne moom la ñu taxawal fii, yàlla na dem ba doon institut bu mag a mag boo xam ni day génn ay xaafida ki xaafidaat yoo xam ni dañuy wattu téere borom subhanahu wa taala, waaye tamit ànd ak jëfe goo xam ni gu dëpp ak ngërëmu sunu borom subhanahu wa taala la. Kon dañuy doxantu ànd ak sunu caméraman ba fële nga xam ni mooy bërëb ba, ñu dékk micro bi sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk foofu, incha Allah. Kon macha Allah, ñu ngi taxaw ak ki nga xam ni moom mooy imaamu dëkk bi di imaam Mor Say Ndiaye. Dañ koy jox sunu micro ñu nuyu ko, ziyaar ko, waaye tamit ñaanal ko Yàlla mu may ko ak kattan ak fan wu gudd lool, ba yéen ji nga xam ne am nañ ko ci dëkk bi waaye am ko ci diine ji, Yàlla may ko ci la kawee njortam. Mi ngi dende ak sunu wayjur ba tey, sunu maam, maam Mbaye Sarr Ndiaye, nga xam ne ci kilifa dëkk bi la bokk, ak sunu baay, baay Badara Ndiaye, ak ki nga xam ne moom mooy sunu wayjur Cheikh Abdallah Ndiaye, moom tamit mu Géejawaay, ak sunu papa Abdallah Ndiaye moom tamit, ak sunu grand frère Serigne Masser Ndiaye, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Dañuy bañ a lim lu jum, dañuy dékk micro bi sunu kilifa di imaamu dëkk bi, maam Mor Say Ndiaye, mu defal ñu ci ay leeral, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki Sam-Sam, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen ñaanal jàmmi àddina ak ju àllaaxira. Ginnaaw nag nun xele la nu, sunuy kilifaa ngi fi, moo tax wax ji du mën a bari. Dañuy jox suñ papa rek, moom Baye Mbaye Sarr mbala Baye Modou, ñoom ñu jotal kàddu yi, ndax ay xele lañu, sunuy kilifaa ngi fi.
Jërëjëf maam Boy, loolu de wax dëgg Yàlla ak jàngat la gu rëy rëy ci ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi, ndax bi ñu ko dékkee kàddu, mën na ni moom mooy imaamu dëkk bi, mënoon naa wax li muy wax, waaye am kilifteef ak wax ñu tamit ne ñun nit koo mën a gis ci àdduna dafa war a am kilifa, tax na mu ne day jël kàddu gi jébbal ko ki nga xam ne moom mooy kilifaam, di suñu kilifa ñun ñëpp, muy maam Modou Ndiaye mu Sam-Sam Ndiaye mu Ndiayeen. Dañ ko dékk suñu micro, nuyu ko, ziyaar ko. Maam Modou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di ñaan Yàlla, Yàlla mu defal tawfiq, defal ko mboolem jullit. Maam Modou, lan moo waral suñu daje bi fii ne ci bërëb bi ñu taxaw tey ji?
Waaw, daje bi day ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko waral mooy xanaa dajale mbokk yi rek, gën a xamante, siyaarante, fàttaliku mag ñi nekk fii, ak itam fas yéene taxawal benn jàkk ak benn daara boo xam ni loolu mooy li ñu mag ñi sosoon dëkk bi: jàng ak jàngale ak jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu moo waral daje bi.
Macha Allah, jërëjëf maam Boy, jazakumullahu xeyran. Yal na Yàlla mottali yéene yooyu yëpp, dem ba dëkk bi law saawaan baawaan, ba mboolem li nga xam ne ñu ngi koy wuti ci biti, bu ñëwee ci dëkk bi fekk fi lépp, incha Allah. Maam Modou, su ma déggee sa wax, dafa mel ni kon fii amoon na daara ju fi nekkoon, ndax kilifa yi fi taxaw yëpp def naa ñu bari ci yéen jàngi ngeen ci dëkk bi. Yan daara ñoo njëkkoon ci dëkk bi?
Daara yi nag bari na, yàgg na, waaye wax dëgg Yàlla daara yi fi jëkk moom xaw ma ko, mënuma koo lim, waaye li wóor rek mooy Sam-Sam moom naka jekk dëkkub daara la, naka jekk. Waaw, ndax sunu maam Njanaaw mi nga xamante ni moo meññ waa Njaayeen, bi mu jàngee ba ñëw, ñëw di wër fii, di wut fu mu def daara, man faa jaamu Yàlla, fii yëpp wër na ko. Yaakaar ne su ma juumoon, Sam-Sam bu njëkk ca boor bale la nekkoon, ginnaaw bi la àdduna dox ba mu ñëw fii. Waaw, waaye ki gis xam ne moo tax ñuy wax Njaayeen daal, nga xam ne ñu bari Njaayeen ñu bari ci mënu sax ko, mooy Njanaaw. Te Njanaaw moomu Ba mu jàngee ba xam li mu war a xam, bëgg fu mu nekk jaamu fa Yàlla, man faa liggéey, fii la ñu ci àll bi di wër ba jox ko fële ca nu mu tuddati, Sam-Sam Birane, mu nekk fa ba Yàlla dox def muy doxo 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 dox dox ba egsi fii. Ah, mag ñi ko fi remplacé itam loolu lañ fi nekkoon, jàng ak jàngale. Waaw. Waaw, jàng ak jàngale, jaamu Yàlla.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf maam ba, jazakumullah xeyran. Mag ñi fi nekkoon loolu la ñu doon ci mag ñi, te loolu la ñuy doxal ba jamono tey ji, mooy jàng ak jàngale. Te loolu defe naa fees na ci jotaay bi, ndax ñi fi teew ñëpp, mën naa ni xaaj bi fi teew ñëpp, ñi nga xam ne ay sët lañ ci dëkk bi, mën naa ni ñoom ñëpp wat nañ tee borom subhaanahu wa taala. Kon maam, jërëjëf, jazakumullah xeyran ci leeral jooju le. Ma dékk sama micro ba tey rakkam di xam ni moo topp ci moom, muy Mame Mbaye Sarr Ndiaye. Mame Mbaye Sarr, fu ñu taxaw nii xam ni mooy Sam-Sam Ndiaye, defe naa micro bi ñu tiim micro Thiénaba la. Est-ce que mën nañu xam tuuti ban alaaqa moo dox diggante Thiénaba ak waa Sam-Sam Ndiaye?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sama nuyoo ma sof ko ci nuyoo mag ñi rek, nuyoo boobu doy nun ñëpp. Kàddu yi li ma wax ma di ko leeral tuuti rek mooy Sam-Sam ak Thiénaba li leen lënkale mooy kóllëre. Kóllëre moo ñu boole. Kóllëre googu nag yàgg na lool, yàgg na lool. Bi nu ñëwee nu it dañoo fekk kóllëre googu nu sof ca sunu wàll di ko suuxat. Daanaka ba xam ngeen ni daanaka moo sabab li ëpp ci ñun, ñu ci bari ñun ci ñun am ay kër Thiénaba ca dëkk Sam-Sam. Ñenn ñi ne fa, ñenn ñi nekk ni fii. Waaye li wolof naan picc nga ca kaw waaye xel maa nga ca suuf. Képp koo gis Thiénaba it xel ma ngi fii, ndax fii lañ am mooy pàkk bi, te fàttewuñ ko te duñ ko sàggane ba ilaa yawmi diini. Moo waral initiative yi yëpp ngeen gis ñu taxawal ko fi. Incha Allah fas yéene def daara, fas yéene def jàkka, fas yéene def ay tool, fas yéene def ay liggéeyukaay, toog fi jaamu Yàlla ba xaar fi Yàlla. Loolu mooy suñu jataay bi, noonu la tëddee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf Mame Mbaye Sarr Ndiaye ci leeral yu am solo yooyu le. Defe naa wax ji ku ko dégg ku ne xam ni wax la joo xam ni wax ju mat di bàyyi xel saa su nekk la. Picc ngi ci kaw waaye xel mi yëpp ngi ci suuf. Ñoo ngi fële ci dëkk ba, waaye teewul lu xew ci dëkk bi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, la ñuy def suñu délégation ñun ñëpp ñëw fi ci dëkk bi ngir xam ni fii la ñuy am, fii la ñu cosaanoo, fii mooy suñu lépp. Te day ñaan Yàlla ëllëg incha Allah suñuy njaboot ak suñuy sët ak ñun ñi ñëpp ñu ñëwaat ci dëkk bi, nekkaat fi comme ni nga xam ne la fi mag ñi nekkee woon incha Allah. Kon dañuy bàyyi kilifa yi ñu def liggéey bi, ndax waxtu yi mu ngi ñuy kii, te am na yeneen liggéey yoo xam ne moo ñuy xaar fële ca bërëb ba incha Allah. Ma daal di ñëw ci sunu wayjur di sunu baay maam Modou Ndiaye, nga xam ne moom it ci kilifay dëkk bi la bokk. Ma dékk ko micro bi, xam naa bu ñu jógee ci moom daal di ñëw fi nga xam ne moom mooy ci teg xeer bi ci liggéey bi incha Allah. Maam Modou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara, di ñaan Yàlla sa toogaay bi Yàlla na nekk ak yokkute ci bërëb bi, waaye nekk tamit ak yokkute ci diine ji. Maam Modou, fi ñu toog nii mooy Sam-Sam Ndiaye. Ñoo ngi ci bërëb bi ngir fas yéene teg premier xeer di jaamu Yàlla goo xam ni gu am am solo la, ndax dafa bokk ci diine ji. Nit ki bala muy def dara mu xam. Defe naa bërëbu xamukaay dee su ko wax te waxuñu daara alquranul karim. Maam Modou, loo ñu mën a wax ci daara alquranul karim?
Alhamdulillahi allazi nasala alkitaab ala abdihi liyakuna nadiran lil alamina, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi ci seen tur ak seen sant, di leen ñaanal, di ñaanal sun bopp, di ñaanal ñi ni jiitu. Dama dégg sànq nga laaj Baye Modou ni ko maanaam Sam-Sam daara ji kañ la sosu. Daara ji xamuñu kañ la sosu, waaye am na luñ ci xam, ndax am na luñ ci fekke. Daara ji li nu mën a xam, Baye Moustapha Ndiaye moom lañ xam ni moo ko sos. Xawma lu ko jiitu nag, ginnaaw ba ci ginnaaw xam na ko, waaye Baye Moustapha daal xam na loolu, xam nañ ko, ndax ginnaaw Yàlla moo jàngal mag ñi fi nekkoon. Bokk na ca sa maam Ndiame Ndiaye, sa maam Madické, Baye Moussa Fall, sëñ Ablaye Ndiaye, sëñ Ndiame Ndiaye, Baye Madické Ndiaye ak ñeneen ñoo xam dañ koo joxoon mu leen di jàngal ci dëkk bi. Waaye lu jiitu loolu am na ñu mu yoroon yoo xam ne xam leen, ndax bokkoon na ci Baye Abdou mi.
Jërëjëf, jazakumullahu xeyran. Xol bi moo fees, xol bi moo fees, ndax buy wax ci yu mel noonu xol bi day fees. Yal na Yàlla defal la tawfiq bu baax te defal ko mboolem jullit.
Alhamdulilah. Moom ci suñu ak Mbay Njaay male, ginnaaw ba nga xam suñu borom tabaaraka wa taala ci mbaaxam jàngal na ko ba mokkal alxuraan, moom moo yoroon daara ji. Ginnaaw moo jël daara ci baayam di jàngal ñi ngi yëpp, moo leen ñu ci bari ci ay loxoom leen jaar, moo jàngal leen. Comme ma ne doo soo bu ma ne ci la ko jiitu, moo fi jëkk a am, moo fi jëkk a nekk am kàng fii, moom su bay muudu dañ koy dégg, waaye nag xam naa bi mu génn nan ay tuuti tuuti ay tànk lañu. Ginnaaw daara ji di dox, sëñ Abdou Ndiaye ñëw, bi fi jógee sëñ Abdou Ndiaye moo fi nekk yor daara ji di ko doxal. Booba feeñu ne ci boobu foofa la jàng bi nekkoon, foofa la néeg daara ji nekkoon. Sa baay daam sukkay ak sa baay Njàmme ak sa baay Madike ak sa baay Ibrahima Ndiaye, foofu lañ daan fanaan. Bu ñu waree ñu taal jàng ba, kon nga xam ne yàgg na. Ñu ci bari fi lañ jànge alxuraan, buñ ko mokkul dem bi miin ko ak sa baay daam Guèye mais ci Touba. Moom daara ji yàgg na. Ñu ngi sant suñu borom tabaaraka wa taala bi nga xamee ne jamono mooy dox ci soppi doxi jamono ba mel ni daara ji dafa mel ni nit ñi de ndax tukki beeg tasaaroo gi. Waaye nag noo ngi sant suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ni moo meññaat yeneen ndaw yoo xam ne taxaw na.
Jërëjëf Baye Boy, jazakumullahu xeyran.
Pour dekkal loolu dañ ci doole sant suñu borom tabaaraka wa taala, ndax lu demoon lu mel ni lu fay la, waaye alxuraan ma nga fam nekkoon. Léegi ndaw ñi nga xam ne yéen a indiwaat seeni xalaat yu rafet te loolu liñ yonent bi sallallahu alayhi wax, alxuraan di wax naa yuriduuna an yutfa nuurullahi bi afwaahihim wa yaba allahu ila an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun. Alxuraan dañoo demoon ne fi mu ne yaakaar ni noonu islam yi mën nañ ko fee jële, waaye dafa mel ni suñu borom tabaaraka wa taala boo dee xeex lu baax day gën a yëkkati loola. Bu ñu seetee léegi ñii mokkal ci ay ndaw ak dëkk yi nga xam dañ fee samp ay daara, loolu nga xam ne na mel suñ borom la, ndax alxuraan mooy wax yàlla di leer di nekk ay ngëneeli kese. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko dénk ñu fonk alxuraan, di ko jàng, di ko jàng ci kër yi, di ko jàng guddeeg bëccëg. Ku ko mën a mokkal xayrun, ko mën nga fexe ba lu bon bon nga mën caa loo ko xam ne di nga koy nafar. Loolu bokk na ci ngëneeli alxuraan. Kon pour wax ji gën a bañ a gudd a gudd, ñoo ngi leen a xam ne loolu daal fekk nañ ko. Lii nett nañ ko li nga xam ne ci cosaanu dëkk bi ci alxuraan, muy dëkk boo xam ne dafa cosaan alxuraan nag. Waaw, fa tabaarakallaa, ñu ngi ci dolli sant suñu borom tabaaraka wa taala, di sant nag mag ña ak seenub liggéey. Waaw, ñi fi joxe woon ñëpp ñu jóg dem di jàng ci beneen dëkk, dañoo bëgg rek xëy na ñu jële fa ay yar ak xam àdduna, waaye lépp lu ñu jàng daanaka mën nañ koo jàng fii, ndax ñi fi doon jàng fii lañ jàng ba nga xam ne fa tabaaraka wala buñ mokkul itam am na ñoo xam ne mën nañ alxuraan lool, fu leen alxuraan neex, fu leen neex ci alxuraan mën nañ ko tibb. Kon nag maa ngi leen dénk ndaw ñi, dénk xale yi, ngeen doolee fonk alxuraan. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala borom waaye wan kat dee na xayru ma yuqra wa yunfaxu fihi l maal qiraatu al quran inda al aima, li anna saahibuhu yusfi yawma alqiyaama 70,000 min ahlihi. Kon loolu jar na fonk alxuraan. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jox li yéen yor daara yi ak ñiy jàngalu, Yàlla jox leen wërsëgu yaatu koo xam ne ngeen ci mën de saytu jàngal ci gone yi alxuraan ñu mokkal ko, waaye nag yor jikkoy alxuraan, ndax inna haza alxuraan yahdi lillazi aqwam wa yubashshiral muminina alladina ya'maluna salihat anna lahum ajran kabira. Jazakallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Guddal naa sax kon.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Baye Boy, yal na Yàlla fay la yu bari. Kàddu yi leer na, rafet na, am na solo. Li mu wax loolu dong la, Alquran mooy lépp. Dañuy wax ni képp ku bëgg àddina fa alayhi bil ilm, man arada dunya fa alayhi bil ilm, wa man arada al axira fa alayhi bil ilm, wa man arada al ilma fa alayhi bil quran. Képp ku bëgg àddina, demal nga jàngi xam-xam. Ku bëgg àllaaxira, demal nga jàngi xam-xam. Waaye képp ku bëgg xam-xam, demal nga jàngi Alquran. Kon Alquran mooy lépp. Ñu ngi taxaw ak sunu grand frère Serigne Makhtar Ndiaye, nga xam ni moom it sunu liggéey bi mën naa ni moom moo ko jiite, moom mooy kilifa liggéey bi. Serigne Makhtar, ñu ngi taxaw fii ngir taxawal daari Alquran karim. Li ci Maam Modou wax dégg nañ ko ak sunu kilifa yëpp. Li may laaj mooy daara ji kan lañ ko tuddee? Serigne Makhtar, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant mbooloo mi yëpp ñu fi teew ak ñi amoon yéene teew te teewuñu. Di santaat Yàlla, di wax ni ma dégg ñu ni moom mi wax ci Maam Moustapha Ndiaye daara ji, waaye man daara ji dama naan bu ma doon wax kañ la sosu, dama ne biñ sosee Sam-Sam la sosu, parce que ki nga xamante ni moo sos dëkk bi, dawale diineem ak dawale àlluway ndongoom moo ko fi indi. Moo doon def fu mu samp ci àll bi, ñu kon ñooñu ni ko jógal, muy samp di samp ba ëgg si Sam-Sam Mbiraan. Fi la sampe daaraam di jàngale ak a jaamu Yàlla, ba buur ba ca làmbaay seen ko, yónni dagam. Ba mu ñëwee ni ko: "Looy def fii?" Mu ne ko: "Damay jàngal samay doom ba ak fu ma jaamoo Yàlla." Mu ne ko: "Nekkal ma ci Yàlla, ma nekkal la ci àdduna." Kon daara ji buñ naan kañ la sosu, dama naan ba borom dëkk bi sosee dëkk bi la sosu. Kon dañuy dekkalaat loo xam ne xañ na dañoo demoon te teewut dekki na bu yàgg, parce que maam ji bi dekkal na fële, waaw, ak jii ñuy dekkalaat. Kon dañuy dekkalaat, di ñaan dekkalaat boobu Yàlla bu mu suuy. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kiñ ko tudde moom maama Teyir, Teyir Abdourahman la tuddoon, mais dégg naa dañ daan wax maanaam lu mu mosaa wax waa dëkk bi rek, buñ xëyee teg ci seen bët, ñu ni kii kat ak njanaaw la, moo tax ñu tudde ko Teyir. Waaw, nit Yàlla kooku loolu la ko Yàlla may. Nitu Yàlla, Yàlla da koy won ba lu mu wax rek nit ñi dañ cey teg seen bët. Yàlla na Yàlla fayal, yàlla na Yàlla seral seeni yax, yàlla na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Li ma ciy dolli rek mooy samp nañ xeer wi, xëy na sampoon nañ ko fële, béton bale ngeen di seen ci la bokk, béton bële ci la bokk, 4 tonnes ngi fii ci ginnaaw yoo xam ne mool nañ ko, ci la bokk. Dinañ def appel rek, mooy di woo bépp jullit ak foo manti bokk. Ginnaaw buñ nuyoo suñu kilifa yu tedd yi, moom lañ waroon a jiite, sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, ak Baye Assane Seck, xalifa général Thiénaba, yàlla na fi yàgg te wér, sëñ Mbaye Sy Mansour, xalifa général de Tidiane Tiwaawan, sëñ Muxtaar Laay Laayeen ak Cheikh Tidiane Niass, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen wax ni fii seeni dongaa fi nekk te lépp luñ fi taxawal yéen lañ ko taxawal. Kon kàddu gi fu manti yegg ak ku ko manti yeggale, na ngeen xam ni daara ji ñëpp la fi nekkal, daara jullit yëpp la. Ñu ngi ciy woo jullit yëpp nag, ak képp koo xamante ni moo xam nga am benn fer wala benn saaku ciment wala benn brique, xeebuñu sa xalaat yu rafet sax, xeebuñu. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla àggale ko, yàlla na Yàlla def daara ji di génn ay xufaasi xufaas comme ni mu daan génnee ay kaange kaang ci tund wi. Yaakaar naa ni ku wax ci tund wi daara, wax Sam-Sam, kenn du ni guléet la fa. Yàlla nu Yàlla mottulil yëpp, yàlla nu Yàlla mottulil, yàlla nu Yàlla gindi ci siraatal mustaqim bi jaay alayhi salaam. Maa ngi guddal ci wax ji. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Jërëjëf sëñ Muxtaar. Kon ñu jublu ci liggéey bi incha Allah, ñu bàyyi ko kilifa yi ñu def seen liggéey. Bu ñu defee ñu yeggalewaat ci jotaay ba fële ñu commencé woon incha Allah, te mooy ca tànt ba.
Nii lay tege, nii lay def.
Macha Allah. Kon mbokk yi, gis ngeen sunu kilifa di nga xam ni moo fi toogal borom dëkk bi di Mame Modou Ndiaye, jël na xeer bu njëkk bi teg na ko, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala lépp loo xam ni yéene nañ ko ci liggéey bi, Yàlla may ñu ci lu kawe sunu njort. Ne ko Sëriñ Maxtaar waxee léegi rek, di lancer appel mbokk jullit yi nga xam ne ñooy seetaan liggéey bu am solo bile, ak fu ko waay di mën a seetaanee ci biir réew mi ci bitim réew, ñu ngi lay dékk suñu loxo di la ñaan borom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne yaa ngi koy yéene def ci diine ji te muy lu baax, Yàlla sa borom defal la ci tawfiq bu baax a baax. Waaye daara ji nga xam ne daara alquraanu karim la, fu waay di def, defe naa daara alquran moo ko gën a yelloo. Kon ñu ngi lancé appel bu baax di woo mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu xam ni daara alquraanu karim ñoo nekk fii. Dërëm bu fi waay def, ndongo ya nekk ci biir di jàng, lool ak leer lay doon ginnaaw boo xamante ne jóge nga fi. Waaye fii nga nekk tamit, lépp loo ci def, jàpp ni sa borom taala dina la ko fayal. Kon sunu kilifaa ngi noonu, teg na première kii bi, ñu yeggale ko beneen bi incha Allah. Jubale. Aywa, salaamaaleykum kilifa yi, maa ngi jàkkaarloo ak kon maa ngi taxaw ak sunu kilifa ba tey di Serigne Bachirou Ndiaye. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, Serigne Bachirou, sa teewaay ci bërëb bi tey, lan nga yëg?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, kontaan naa lool. Xam naa ni sunu maa ko fan nekk leen yee den bëgg lool, ndax ñu am loolu alxuraan ak lislaam ak diine. Kon képp ku koy suxal rek, seen xol leen ci leen kon nekk, seen xol leen seen fa nekk. Daara ji ngeen ni sa Yàlla ko suñu borom àggale ba ay kàng am fi. Barke borom Tuubaa, barke Seydina Ahmed. Baax na, jërëjëf.
Amiin, amiin, jërëjëf Ndiaye, jazakumullah xeyran. Ñu tax ba tey ak sunu benn maam, Maam Mor Ka. Sunu maam, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. Maam booy, fii nga taxaw tey ci lan ngay yëg, maam Mor, ak lan ngay wax mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan?
Man nag dama di taalibe sax fii mu ne mag, xam nga mag bu demee ba dem 70 at, ay waxam daanaka day xaw a ne doxal sëñ bi rek mu ñaan.
Jërëjëf maam booy, dafa kontaan ba ëpp. Ndeysaan, amiin yaa rabbi, amiin, amiin waay maam booy, amiin, amiin, amiin. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi tase ak sunu kilifa ba tey, di ko nuyu baax, di ko ziyaara, di ko tatagal, di ko jox wàccuwaayam. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jégalu. Yaa ngi jàkkaarloo ak Thiénaba TV, di rajo, di télé boo xam ni télé Thiénaba Seck la, waaye mën naa ni télé boo xam ni international la. Fi ñu taxaw ni mooy Sam Sam Ndiaye. Baye booy, tur bi ak sant bu fekkee mën nañ koo xam incha Allah.
Baba Ndiaye.
Baye Baba Ndiaye. Kon su ma déggee sa wax bu baax, ci biir dëkk bi nga dëkk, ndax fi nga cosaanoo. Baye booy, lan moo waral dikk bi tey ji ak fan nga bàyyi ko?
Kër Gora Ndiaye laa bàyyi ko.
Kër Gora Ndiaye, macha Allah. Ana Baye Paate, mbaa mi ngi ci jàmm? Ñu ngi ko nuyu baax, di ko ziar, di ko ñaan Yàlla fan gudd ànd ak wér. Baye booy, sa déplacement fii dëkk ba ba fii, yal na Yàlla bindal la ko tànk tiyaaba. Waaye ñu ngi lay laaj ba tey, lan nga ñu mën a wax ci diggante Sam-Sam ak Kër Gora Ndiaye?
Xanaa muy benn rek. Waaw, sant mi moom benn la, moom turu benn. Wax dëgg Yàlla, yëpp kilifa yi daal, wax dëgg Yàlla, booloo nañ ko moom, lépp benn lañu. Waaw, wax dëgg Yàlla moom sant nañ baax daal, ndax lii moom lu rafet la moom, loo xam ne si dañ koy ñaan Yàlla ñun ngor xale yi ñu continuer ko, mu nekk lu continuer lu rafet daal.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf Ndiaye, jazakumullah xeyran. Lan nga yëg jamono ji ngay xam ne yaa ngi wax ak ñun ci bërëb bi tedd bi ñu taxaw di teg première pierre ngir daara alquran karim?
Waaw, sant si bu baax a baax a baax a baax, sant si bu baax, ndax xam Yàlla alxuraan moom képp ku koy sanc taxa sanc moom ñëpp la ko defal, moom defalu ko kenn, ñëpp la ko defal. Waaw, surtout xale yi jóg a jóg nag, wax dëgg Yàlla loolu moom dañ si am kontaan bu baax a baax. Waaw, yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla jàppale ñun ñëpp ba kenn ku ne yéen itam seen yéene Yàlla àggale ko. Waaw, waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jazakumullah xeyran. Kon buñ nee góor ni jigéen, mbokk yi, Ay jigéen ñu ngi ñëw, ñoom it déplacé wu fu sori, ñëw ba fii ngir fekkee liggéey bu am solo bi le. Ñu jàkkaarloog sunu yaay booy ak sunu bàjjan. Bàjjan na koy, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay seen tur ak seen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di kontaan sama dëkku maam bii ñu ñëw ak lii ñuy dolli, li ñuy dekk sama dëkku maam, ndax lii moom dañ koy dekkal rek, li Maxtaar wax dekkal la, waaye cosaan alxuraan mooy cosaanu dëkk bi, alxuraan mooy cosaanu dëkk bi. Ci li ma dégg ci sama yaay, ñoom yaay daan ko nettali, alxuraan mooy cosaanu dëkk bi. Man nag kontaan naa ci lool, kontaan naa ci lool ak a ñaan Yàlla guddal seeni fan, yéen ñi ko dekkalaat, may leen wér gi yaram, may ko seeni baay ak seeni mag ak sama càmmeñ ñii ma bokkal ndey, ñoom Mbay Saal ak Mun Njaay, ñoom ñii ak ñoom ñëpp, Yàlla guddal seeni fan, ak sama baay yi nekk ci dëkk bi, Yàlla na leen Yàlla may fan wu gudd, may leen wér gi yaram, dund ba lii ñuy dekkal ñu dund dund ba buñ fi ñëwaatee ñu naan dara daara ji ñaata classe lañ am ak ñaata mokkal. Yàlla nañ ko Yàlla defal, amiin. Jërëjëf.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf Ndiaye, jazakumullah xeyr. Mu ngi bàyyi ko ba fële ci diwaanu Thiès, di dëkk boo xam ni moom it macha Allah dëkk bu am solo la te jigee Thiénaba Seck. Kon dañuy dekkuwaat ci mbokk yi, xam naa ni incha Allah ñu daal di def ñaan bi.
Ñaan ma ñaan bàyyi ñu ñaan, bàyyi ñu ñaan.
Daara Maam Moustapha Ndiaye. Kon Maam Moustapha Ndiaye la ñu tuddee daara ji, nga xam ni ñu ngi ko gënoon a xamee ci Maam Ñanaaw, comme ni ko sëñ Maxtaar waxee léegi, nga xam ni moo taxawal dëkk bu tedd bi nga xam ni tey ñun ñëpp fii la ñu taxaw. Yàlla na Borom subhaanahu wa taala defal ko tawfiq. Ñu dégg kilifa yi micro bi, ñu def ñeent yëngat ci liggéey bi incha Allah.
Waaw. Ah, Maodo ñaanal. Moustapha Ndiaye. Janaaw. Muy Janaaw.
Waaw, ginnaaw loolu ñu def ñaan rek, ku nekk jàng Fatiha, salaatu ala nabi, jàng salaatu ala nabi, na ku nekk jàng Fatiha ak salaatu ala nabi. Auzu billah. Iyyaka na'budu.
Wax leen amiin, amiin yaa rabbal
Allahumma salli ala sayyidina. ربنا تقبل منا إنك سميع الدعاء. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا. ربنا هيئ لنا من أمرنا رشدا. بركة اللهم صل على سيدنا وسلم. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم بحق محمد سبيل الكامل الفاتح لما أغلق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. إن الله وملائكته يصلون يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله. سبحان ربك رب وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Jërëjëf, jazakumullahu xeyran. Kon
Li Maam Mor Mbengue daan wax ca Thiénaba nag moom laay wax. Tëdd muy dox, tëdd muy dox nag ku ne xam na ko. Ku liggéey ba retraité, ku liggéey ba retraité toog ñi di la fay, war nga xam tëdd muy dox. Kon nag liggéey liggéey ni boo xam ni lu ci war, lu ci waay def ba pencum Yàlla da nga cay jot. Kon nag lu waay indaale te man ko cay def li laay war a sool, na nga ko génne. Waaw, mbokk yéen ñëpp, bu kenn fu waay jëmit, fu waay jëm nag na ko yóbbaale.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi ziar waat bu baax, macha Allah. Baye Abdou, ñu ngi lay nuyu. Baye Abdou, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Baye Gora, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakaatu. Siyaare ñëpp tey ñaan ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ah, lii de mbir mu am solo la, ndax alxuraan màgg na màgg goo xam ni moo taawu àdduna te mooy defar àllaaxira. Kon nag dëkk boo xam ni Yàlla dimbali na leen ñu am matuk taxawal daaray alxuraan, ah, booba dëkk mat na ñoo ñee. Yàlla na ko Yàlla yeggale te fekk nu fi nun ñëpp, ba nga xam ne maanaam liñ ci yéene Yàlla defal nu ko. Kaa ngi bari lool, te ku fi kaa ngi Yàlla barkeel sam njàng, barke yonent bi, barke alxuraan.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf Baye Gora. Kon ñu taxaw ak Baye Abdou. Baye Abdou, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la ziyaara. Yan kàddu ngay sànni mbokk yi nga xam ne ñoo taxaw fii, ak ban yëg-yëg nga am ci bërëb bi nga taxaw tey ji?
Tubaarkàlla fi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Yaa bu ñu sant Yàlla ak yéen tamit Sëriñ Bamba ak Cheikh Fall, ñu ngi leen di gërëm, di gërëm mbooloo mi, ku fi teew ak ki fi teewut, di gërëm askan wi yëpp, ndax boo nee askan wi moom mën ngaa tudd ñëpp, tudd tur mooy jafe. Kon lii ak cant lañ jàmmee, ndax ñi fi di ay sët moo ëpp sax ñi fi di ay doom. Kon ñi ngi ñaanal góor ñi, di ñaanal jigéen ñi, ñi fi teew ak ñi fi teewut, di ñaanal defal leen sunu borom may nu fan wu gudd wànd ak wér ak wérle. Ci biir loolu it ñu ngi ciy ñaanal, dollee ñaanal koo xam ni fokk ñu tudd turam. Xañ na sax du ko woon bëggee noonu, waaye nun ñu noo ko du mën a ñàkk wax, muy Moxtaar Njaay, ndax sunu dooma, sunu sëta, te mi ngi doxee noo xaye nun ñëpp war nañu, waaye mun nu ko mën nu ci taxawal ci wet yëpp. Kon ña ngi ko ciy sant di ko ci gërëm. Ci biir loolu cant googu foog ñu tudd ko ci aw turam. Waa ba tax na kàddu yi du mën a sori. Kii ma làngal sama jarbaat di doomi Sëñ Daam gi ci Touba. Xañ na nag wax ji ñu doon wax ni matuwaay yi ak xel yi dina fattu bee dégguma ko tudd lu bokk ci kër Daam gi. Sëñ Daam gi mooy waajuru kii. Kon boo gisee ma woo ko mu taxaw di sama jarbaat, ndax moo fi taxul, moo fi war a taxaw di wax ci sama kàddu, di wax ci kàddu baay, moo tax ma woo ko mu teewe ko. Ki taxoon fii dafa jàll mooy sëñ Bàcc Jóob sama baaya. Kon ñu ngi ñaan ñëpp, di siyaar ñëpp, ñu ngi ñaan Yàlla suñu Bamba ak Cheikh Fall boole nu defar suñu mbir fa sayru bu bàtt.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Jërëjëf Baye Boy, ñu ngi lay ziar baax maam Boy, yal na Yàlla defal tawfiq, waaye defal ñu ko ñun ñëpp, macha Allah. Kon Baye Séré, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di la Baye Cheikh Gueye, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Gannaaw ba ñu la laajee mbokki Touba ak Baye góor gi, mbaa mu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Fii nga xam ne mooy Sam-Sam Ndiaye, fi la ñu nekk tey, ban yëg-yëg nga am ci taxawaay bi ak yan kàddu ngay sànni mbokk yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak sunu cameraman?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay delloo nuyu ak siyaar, di nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di leen sant te di leen gërëm, tey rafetlu teewaay bi bu baax a baax a baax a baax, tey ñaan Yàlla suñu borom gën koo jëmale kanam, may ñu ci lu kawe suñu njort. Li ngay laaj nag dëgg la, ñun fii la ñu cosaanoo. Suñu waajur gu góor fii la juddoo, man mii wax ak yow fii laa juddoo, waaye nag ferewuma fi, teel nañ fay jóge lool sax, waaye nag suñu xol ak suñu xel yëpp fii la nekk. Suñu waajur góor it moom it daa dem ba mënatut, waaye bi ñuy ñëw, wax dëgg Yàlla, su mënoon dara ñooy ànd, su mënoon dara ñooy ànd, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax ñàkk a teew gi moom naqarlu na ko lool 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 lool, tiis na ko, metti na ko lool sax. Waaw, waaye nag ñun ñoo ko fi teewal, maa fi ànd ak samay rak. Waaw, ñu ngi li fi liñ fi nësër nag, ñu ngi ñaan ci Yàlla suñ borom mottali ko ba jaay Seexul Xadim. Waaw, ndax lu baax a baax la, sos lu baax am na njariñ lool. Ñu ngi ñaan Yàlla nag ñu moom ñu àggale ko ba ñi fiy dugg di fi jàng, liñ fi jàngee am njariñ, am barkeel, di ay jullit àqan. Waaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Baye Cheikhou ci kaddu yi am solo yi te rafet. Kon mbokk yi, fii la ñuy yemale suñuy kaddu, ànd ak mbooloo mi ba yegg fële ca barab ba, incha Allah, ndax waxtu yi jot na te am na ñoo xam ne ñoo ngi ñuy xaar foofu ca barab ba. Bu ñu yeggee foofu, yeggati yeneen kaddu yi, mbokk yi fa teew, ñu jox leen ay kaddu kenn par kenn, ñu wax li nga xam ni moom mooy seen yëg-yëg, waaye ban taxawaay la ñu am fii ci dëkk bi, incha Allah.
Abdou Ndiaye, te xam nga ne kenn yebu ko. Lii nag dama bëgg itam na ci Tànkam ne ci, loxam ne ci, bëtam ne ci. Bu fi newul, dénk naa ko. Kon mi ngi nii, looloo tax ma taxawal ak moom.
Jërëjëf Baye Mbaye, jërëjëf.
Dégg nga.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Mame Mbaye Sarr, yàlla na Yàlla fay lu yu bari. Kon ñu ànd ak sunu caméraman daal di yegg fële ca bërëb ba incha Allah, ànd ak sama papa Cheikh Ibrahim Ndiaye, macha Allah. Aywa, kon jërëjëf sëñ Khalifa. Ginnaaw ba ñu jógee fële, ñu ngi ñëw fii ci bërëb bi, ñu ngi taxaw ak sunu mbokk di sunu rak. Su ma lay nuyu di la ziyaara, dama lay laajaale ci biir laaj bi. Soxna si, ndax mën nga présenté, wax ñu yow la kan ak fan nga bàyyi ko?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di am kontaan te ñëw fii tey sama bisu maam, sama dëkku maam bi. Muy nag la première fois mu nekk loo xamante ne fier naa ci torop, macha Allah. Maa ngi tudd Seynabou Seck, bàyyi ko Canaba, Canaba Seck.
Di doomu kan? Lan moo la boole ci mbokk gi?
Di doomu Awa Cissé, Awa Cissé moom Fatim Ndiaye, Fatim Ndiaye mu maam Moustapha Ndiaye, Moustapha Ndiaye.
Takbiir! Jërëjëf soxna Zeynabou ci leeral yu am solo yooyu. Lii de yaakaar naa su ma ko bëggoon laaj man damay xaw am problème. Maa ngi taxaw ak ba tey sunu rakk di Serigne Mohamed. Maa ngi lay nuyu di la ziar. Asalaamaaleykum.
Delloo ziar.
Sëñ Mohamed, lan nga yëg ci bërëb bi fi nga taxaw, ak yow yaay kan ak fan nga bàyyi ko, ak lan moo la boole ci mbokk gi?
Mooy doomu Aliou Cissé. Li ma bàyyi kay ci mbokk gi rek, moom moo boole ci mbokk.
Kan mooy sa waajur ak lan moo la boole ci mbokk gi laa bëgg a xam.
Aliou Cissé.
Aliou Cissé, kuy waajuram?
Aliou Cissé, Fatim Dior.
Fatim Dior Ndiaye. Fatim Dior Ndiaye, kuy waajuram?
Maam Jobe Ndiaye.
Maam Jobe Ndiaye bu góor laa wax, waajuram bu góor.
Maam Moustapha Ndiaye.
Maam Moustapha Ndiaye. Kon yow ak kii, su ma dégg seen wax, yéen a bokk. Macha Allah, jërëjëf sëñ Mohamed, yàlla na Yàlla fay la yiw. Ñu doxantu ba ci biir, jàkkaarloo ak sunu naataango yi nga xam ne ñoo nekk fële. Ñoom ñu dëkk leen micro bi, laaj leen ñoom it ñu wax ñu kenn par kenn lan la ñu xam ci mbokk gi ak fan la ñu bàyyi ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Kaay, kaay. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Ba tey maa ngi taxaw ak sama tante. Tante, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Delloo ziar bu wér.
Mën nañoo xam yow la kan, tur bi ak sant bi ak fan nga bàyyi ko?
Man la Khadiba Sall, dëkk Thiénaba Seck, di doom ci Ibrahima Sall ak Khady Seck.
Waaw, soxna Khady, est-ce que mën nañoo xam lan moo la boole ci mbokk gi dëgg?
Ah, mbokk gi xanaa sama maam jee la mi jur sam papa, moom lañ ma wax ni ma fii la dëkkoon.
Macha Allah. Maam Jeela Njaay daal moo la boole ci mbokk gi. Sayda Khady Ba, lan nga yëg ci bis bi tey ji ak fi nga taxaw nii?
Xanaa kontaan, am ci contentement bu rëy ak xam famille bi ñi nga xamul woon ak retrouvaille bi, yaa ma gën a xam, xam say mbokk, xam ne fu mbokk dafa neex daal.
Macha Allah, loolu rafet na, loolu neex na. Yàlla na Yàlla gën a taxaw yi dëggal taxawaay bi. Bii mooy sa ñaata yoon ngay ñëw ci jotaay bi?
Bii mooy sama troisième fois. 2000 laa fi gëjoon, mooy bi mujjee woon am ak à cause de Covid 19 bi.
Macha Allah, soxna Seyda Khady Ba, yàlla na nga fi yàgg a ñëw, dem ba say doom ak say sët yëpp di fi ñëw incha Allah, ngay ànd ak ñoom tam yàgg ko fekkee incha Allah. Waat sunu baneen naataango di sunu rakk moom it ba tey. Salaamaaleykum yaa Seyda. Yaa Seyda, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziara.
Maa ngi lay fay bu baax.
Mën nañoo xam tur bi ak sant bi ak fan nga bàyyi ko?
Aïssatou Seck, Thiénaba Seck laa jóge.
Aïssatou Seck, dëkk Thiénaba Seck. Aïssatou, mën nañoo xam lan moo la boole ci mbokk gi?
Sama maam fii la jóge, sama maam Dial. Maam Dial.
Dial.
Waaw.
Maam Dial Ndiaye moo jur sa waajur bu góor wala bu jigéen?
Moo jur sama waajur bu jigéen.
Macha Allah. Soxna Aïcha, bii mooy sa ñaata yoon ngay ñëw ci bërëb bi?
Quatrième fois.
Ah, macha Allah, bi mooy quatrième fois nga di fi ñëw. Yàlla nga fi yàgg a ñëw, yàgg fee ñëw. Lan nga yëg, soxna Aïcha, ak sa taxawaay bi?
Xanaa contentement rek, parce que boo dikkee gis mbokk yi fii, nga xamee fi ñu bari aussi, di kaf di ree, voilà, mbégte rek laa si rek.
Macha Allah, loolu am na solo. Yàlla na mbégte mi yokk, yàlla nañ ko àndandoo nii di happy di bég ba àjjana incha Allah. Kon ñu dugg ci biir daal di fekkat fa su yeneen i naataango. Kon ba tey maa ngi waat ci biir makaan bi, toog fi ak sunu rak borom kol gu jekk gi. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar.
Ñoo ngi delloo ziar bi.
Mën na xam tur bi ak sant bi?
Waaw, Marème Ndiaye. Marème Ndiaye donc waaw.
Dëkk fan?
Sam-Sam Ndiaye.
Dëkk Sam-Sam Ndiaye.
Waaw.
Juddoo fi wala da nga fay gane si?
Juddoo fi.
Fi nga juddoo, màggee fi, yaroo fi, fi nga nekk ba tey wala?
Waaw.
Soxna Marème, lan nga yëg ci jotaay bi fii tey?
Macha Allah, di ko rafetlu lool. Di ko rafetlu lool.
Di ko rafetlu lool, macha Allah. Soxna Marème, yàlla na Yàlla fay la yiw.
Amin, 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 amin.
Ko teewee at yu bare bare bare. Ba tey maa ngi toog ak ba tey sunu yeneen i naataango, ñoom it ñu bàyyi ko ci ay bërëb yi fasanti ko ñëw fi ci jotaay bi. Salaamaaleykum soxna si. Macha Allah, moom it di sunu doom, dëkk ci dëkk bi, juddoo fi, juddoo ca Abidjan, ñëw fii ci dëkk bi, macha Allah. Yàlla na Yàlla defal ko tawfiq bu baax a baax, di soxna Nogay. Soxna Anta, asalaamaaleykum. Soxna Anta, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi sant.
Alhamdulilah. Soxna Anta, lan nga yëg ci jotaay bi ak teewaay bi?
Ah, rafet na daal.
Di ko rafetlu daal.
Waaw.
Xanaa da nga xiif daal, mais yaa ngi ci guddi de.
Waaw.
Macha Allah, seen liggéey rafet na, yal na Yàlla fay leen. Ajaratu, tur bi ak sant bi?
Waaw. Waaw.
Tur bi ak sant bi, ajaratu?
Man la Maam Jaara Faal. Jaara Faal.
Soxna Maam Jaara Fall. Maam Jaara Fall, mën nañoo xam sa teewaay ci bërëb bi, fan nga bàyyi ko ak lan moo la boole ci mbokk gi?
Thiès laa bàyyi ko.
Lan moo la boole ci mbokk gi, soxna Maam Jaara?
Ah?
Lan moo la boole ci mbokk gi, soxna Maam Jaara?
Mbokk.
Dafa mel ni daa xaw a mel ni man ci bari kersa. Macha Allah, yàlla na Yàlla defal leen tawfiq. Waaye ñoom ñi ñëpp c'est la famille. Kon gis nga ñu ngi noonu ci kuddi di def liggéey yu am solo. Macha Allah, kon ba tey ñu ngi ci sunuy tournage di laaj mbokk gi. Maa ngi toog ak koo xam ni dama naan mooy borom xew bi, bu dul woon nag moom lambay ñaw. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar.
Ngay dolli ziar bu bëri.
Macha Allah, mën nañoo xam tur bi ak sant bi?
Man la Xawa.
Xawa nan?
Ndiaye.
Xawa Ndiaye mu kan?
Cheikh Mouhamed Ndiaye.
Macha Allah, loolu neexati na waaye dégg loolu. Soxna Xawa, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ngay dolli ziar.
Waaw, mën nañoo xam lan nga yëg tey ci bërëb bi nga toog ak lan moo la boole ci mbokk gi?
Kontaan rek.
Kontaan rek. Yow daa kontaan rek.
Kontaan.
Lan moo la gën a kontaan loo ci bis bi?
Fii laa juddoo.
Fii nga juddoo.
Sama yaay tamit fi la juddoo.
Sa yaay tamit fii la juddoo.
Ak sama papa.
Sa papa it fii la juddoo.
Sama dëkku maam daal laa ñëw.
Dëkku maam daal nga ñëw, macha Allah, loolu rafet na, am na solo. Soxna Xawa, yàlla na Yàlla fay la. Soxna Xawa mu sëñ Mouhamed wala sëñ Mouhamed mu soxna Xawa, boo ci wax day ànd. Maa ngi toog ak ba tey beneen soxna mu nekk ci liggéey bu am solo boo xam ni xaw ma lu nekk ci biir cin li, waaye li muy xeeñ neex na lool, macha Allah. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Tur bi ak sant bi mën nañ koo xam?
Soxna Ndey Ndak Tin.
Soxna Ndey Ndak Tin, waaw, sa tur bi gudd na de, tabarkàlla. Soxna Ndey Ndak Tin, su ma déggee Tin, waaw, borom ñaay Tin. Soxna si, lan moo la boole ci mbokk gi?
Mbokk gi sama yaay moo ci bokk.
Sa yaay?
Moo ci bokk.
Moo tudd nan?
Jaal Tin.
Yaasin, kuy woy juróom?
Mamati Tin.
Mamati Njaay, Mamati Njaay, kuy woy juróom?
Mamati Njaay, Maam Moustapha Njaay.
Moustapha Njaay.
Foofu la soqeekoo daal.
Ah, foofu la soqeekoo. Man ak yow, xam nga lu ñu bokk?
Man ak yow, waa, xam naa.
Lan la ñu bokk man ak yow?
Man ak yow ay doom nijaay, doom bàjjan lañ.
Macha Allah, dégg nga loolu. Kon su ma neexee daal wax la lu la neex, lu ma neex tey. Lan moo nekk ci cin li, soxna si?
Ah, ñu ngi waajal ataaya bi pour gan yeeg yooyu noonu, teraanga yi.
Ataaya boobu de sama yëf la moom, tabarkàlla. Mbaa lëwal bi jàllagul rek? Kon baax na, ñoo ngi taaxeel di xaar lëwal bi. Ñu toog ba tey ak sunu tante, borom veeru jekk yi ak jilbaab bu rafet bi, macha Allah. Salaamaaleykum soxna si.
Aleykum salaam.
Tata, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Ñoo xam tur bi ak sant bi. Tur bi ak sant bi.
Fatima Ndiaye.
Maam Fatima Ndiaye. Fa bàyyi ko fan?
Canaba Seck.
Maam Fatima Ndiaye, mi ngi bàyyi ko Canaba Seck. Maam Fatima, lan moo la boole ci mbokk gi, bu fekkee mën nañ koo xam?
Mbokk gi sama borom kër moo ma si boole.
Sa borom kër kase? Kase, kase, kase. Sa maam sax bokku ci? Ah, xamoo sa maam na la ci bokkee, mais daal leer na ni daal sa borom kër daal moo la ci boole daal. Macha Allah, maam Fatima, lan nga yëg ci bisub tey jii?
Ah, tey moom damaa kontaan trop parce que dem ci say mbokk dafa neex. Waaw, dem xamanteeg nit ñi, saafonteeg ñoom, kaf fore, ambiance daal dafa neex.
Ah, dafa neex, macha Allah, ambiance dafa neex. Yàlla na ambiance bi yàgg lool, yàlla nañ ko yàgg ambiance nii ba aljanna. Soxna si, mën nga xam bii mooy sa ñaata yoon ngay ñëw ci jotaay bu mel nii?
Waaw, bii mooy sama ñaareelu yoon may ñëw.
Mooy sa ñaareelu yoon, yàlla na ko yàgg a ñëw, dem ba di ko ànd ak say doom ak say sët, incha Allah. Kon ñu continuer jàkkaarloo ak sunu frère Serigne Mor Say Ndiaye. Ni bëri bi ñu taxaw, mën naa ni mooy borom kër gi, macha Allah. Sëñ si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar wér wér wér.
Sëñ Mor Say mu fan?
Mu sëñ Moussa Nawel, borom ginaar yi.
Macha Allah.
Borom sam-sam. Ziar ñëpp, bëggee ñëpp.
Sëriñ bi, yow mën nañoo xam lan moo la boole ci Kër gi sa cosaan daal ci bërëb bi.
Kër gi mooy sama bërëbu maam. Waaw, sama waajur góor fii la ganee àdduna, fii la defee lépp, fii la jógee wujj suñ borom.
Yal na Yàlla dolli yërmande ak njéggal ci kawam. Moo nekkoon borom kër gi, dëkk ci bërëb bi nga xam ni moom la ñu jàkkaar lool, di Serigne Abdallah Ndiaye. Yàlla na Yàlla dolli yërmande ak njéggal ci kawam ak mboole mooy daw lu yëpp. Sëriñ bi, lan nga yëg ci bisu tey ji ak jotaay bi ñu taxaw?
Kontaan rek ak bég, ndax nit moom amul lu ay mbokkam. Waaw, nga xëy gis say mbokk yëpp, loolu fierté la, mbégte la. Waaw, te buñ sañoon tamit famille bi xamante bu baax, ndax loolu dina tax mag ñi tëdd barsàq am contentement, ñu sàmm kóllëre gi ñu fi bàyyi woon, ndax ñoom dañ doon déplacé wu di jóge fii dem ay bërëb yu sori di doxi ak mbokk, te boobu moyen amul woon comme nii mu amee léegi. Te léegi yaakaar naa ne moyen yi jamono yi la gën a yomb. Kon ñun war nañ di def le tout pour sàmm suñu mbokk, fu mbokk nekk ñu dem seeti ko. Aussi comme lu mel nii ñuy dajee di gisante, dina tax ñuy bëri di gën a xamante. Waaw, ndax chaque jour jàpp naa ne nit sax mi ngi dajee ay mbokkam ci àll bi te xamu leen. Mën ngeen a seq leneen fekk sa mbokk la te xamoo ko, mais bu leen dajee fii ngeen xamante, bu boobaa kooku ëllëg di nga ko xàmmee ba am na foo xam ne leen fa àggee ak moom.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Mor Say Ndiaye ci kàddu yu rafet yi te am solo. Yàlla na Yàlla fayal yu te Yàlla gën a barkeel. Ba tey ma jàkkaarloo ak sama naataango di sama jigéen, soxna si, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi delloo ziar bu wér a wér.
Maa ngi am jàmm ak taw.
Maa ngi am jàmm ak taw.
Xam tur bi ak sant bi.
Waaye mooy soxna Mama Sey.
Sey, dëkk fan?
Dëkk Sam-Sam.
Dëkk Sam-Sam Ndiaye. Dafa mel ni fii nga nekk ba léegi, soxna Mama.
Waaw.
Est-ce que mën nañoo xam li nga yëg tey, ginnaaw bi nga xam ne say mbokk jóge nañ ci ay bërëb yi fasanti ko, ñi jóge Touba, ñi jóge Thiénaba, ñi jóge Ndakaaru, ñëpp ñëw fii tey ngir seet si leen? Lan nga yëg tey ci bis tey jii, soxna Mama?
Ah, loolu moom di la wax di kontaante rek man, ndax man dañ maa boole si njaayeen gi. Ba waxee ñu ne mama moom xanaa njéyeen nga dëkk, man ah foofu moom ñooy samay mbokk moom. Bañ naa ba man ci yéen gi daal, man fii laa gën a fréquenté woo ko ci yéen gi sax man. Waaw, rawatina nag ma kii di soxna Awa mii nekk ci sama seex moom defoon bañ na ba ñoo juddandoo defaloo lépp moom.
Waaw, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la yiw. Xol bee fees moo tax xam naa mënut a wax. Loolu am na solo. Ci dëkk bi la dëkk, fii la cosaanoo, fii la defee lépp, waaye daanaka kër gi la gën a def këram, fii lay fréquenté, fii lay defee léppam. Dañuy doxantu ba ci mbaar mu jekk male, jàkkaarloog sunu yaay yu baax yële ak sunu rakk yi fa nekk, ñu dem dëkk leen sunu micro, waaye laaj leen lan la ñu xam ci dëkk bi, waaye tamit ñoom fan la ñu cosaanoo ba ñëw ci bërëb bi ne, incha Allah.
Ñu ñëw si sëtaat sunu maam Ibra Jay la, ci bàyyi ko ci doomam ji di Madické.
Aywa, macha Allah, jërëjëf Serigne Khalifa. Ñu dëkk sunu caméra wala bokk sunu caméra, sunu mbokkum daara di njool mi nga xam ne moo taxaw ni jàkkaarloog moom, borom sikkim bu jekk bi, macha Allah. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziyaara.
Waaw, maa ngi lay siyaar, Cheikh Mouhamed, ñu lay siyaar bu wér.
Mën nañoo xam tur bi ak sant bi?
Waaw, Mouhamed Ndiaye la.
Mouhamed Ndiaye, dëkk fan?
Dëkk Tëngéej.
Dëkk Tëngéej. Mouhamed Ndiaye dëkk Tëngéej, ñëw Sam-Sam Ndiaye. Lan moo la boole ci dëkk bi, sëñ Mouhamed?
Waaw, fii de ma mën naa ne ci sama côté waajur wu góor. Fii laa moo tax moo kii fi quoi.
Moo tax nga bokk fi. Sa waajur bu jigéen ci beneen côté bi la bokk, mooy fan?
Canaba, Canaba la bokk.
Su ma déggee sa kàddu moom, sa waajur bu jigéen surtout kan la?
Surtout maam Omar Ndaak la parce que.
Ahmadou Ndack Seck. Kon li ma la wax sànq ci njëlbeen moo ngi ñëwaat, mooy Canaba ak Sam-Sam dama naan benn la waaye du ñaar. Kii maamam bu góor ci dëkk bi la bàyyi ko, waaye maamam bu jigéen wala bokk waajuram bu jigéen mi ngi bàyyi ko fële ca Canaba Seck, di set direct ci maam Ahmadou Ndack Seck. Kon sëñ Mouhamed, su ma déggee sa kàddu tey, lan ngay yëg ci?
Ah, macha Allah, tey moom wax dëgg Yàlla ñu ngi yëg mbégte ak kontaante di mu nekk loo xamante ne fierté la si ñun quoi, ñu demoon tey ñu ñëw découvrir suñu dëkku maam, macha Allah.
Macha Allah, loolu rafet na, am na solo. Sëñ Mouhamed, bii mooy sa ñaata yoon nga ñëw ci bërëb bi?
Ah, moom wax dëgg Yàlla man moom xam nga des fois jàng mi moom may xaw a téye, bii mooy sama ñaareel bi yoon ma fi ñëw, waaw.
Bi yoon nga ñëw ci dëkk bi. Loolu am na solo, macha Allah. Yitte ji gis nañ ko tamit, yëg-yëg bi tamit mooy lépp. Te maadaama fàttewoo sa dëkk maam ba bu xewalee chaque jour, même boo mënta ñëw sa xel nekk fi, loolu rafet na, am na solo. Yal na Yàlla fay la yu bari te Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi. Yàlla nañ fi yàgg ñëw di fi ànd ak sunuy njaboot, sunuy sët ak sunuy maam, sunuy lépp. Yal na Yàlla fay la yu bari te gën a barkeel. Ma jàkkaarloo ba tey ak sunu caméra, borom verre yu jekk yi ak borom sac bi. Dafa mel ni sac bi am na xaalis de, soxna si.
Bu bëri sax, macha Allah.
Macha Allah, mën naa ci am.
Waaw.
Mën nañoo xam tur bi ak sant bi?
Soxna Fatima Ndiaye.
Soxna Fatima Ndiaye, bàyyi ko fan?
Kër Mbaye Fall.
Kër Mbaye Fall. Soxna Fatima, mën nañoo xam lan moo la boole ci dëkk bi?
Ah, dëkk bi nag, macha Allah, dañ koy wokk ndax suñu maam mu fi cosaanoo, maam Mati Ndiaye.
Maam Mati Ndiaye. Man ak yow lañ bokk.
Ay cousin cousine lañu, ñoo bokk.
Cousin cousine lu muy tekk ci wolof?
Doom nijaay, doom bàjjen.
Ah, macha Allah, loolu rafet na, am na kon su lu ma neex mën naa la ko wax tey. Su ma neexee jël weer yi, su ma neexee nangu weer yi. Loolu am na solo. Soxna Fatima, bi mooy sa ñaareel yoon nga ñëw ci bërëb bi?
Waaw, daje bi macha Allah, namoon nañ ko trop, xaar bi tamit yàggoon na trop. Aha, moo tax tey mbégte bu rëy ak contentement bu rëy macha Allah la ñu am, ndax ñëw suñu dëkk maam, gis say mbokk, dara daaxu ko. Moo tax dañuy sant Yàlla daal, lii daal lu neex la daal, Yàlla bu mu gaaw a jeex.
Bi mooy sa ñaata yoon nga ñëw ci bërëb bi?
Bi mooy sama deuxième fois may ñëw.
Deuxième fois, macha Allah.
Non, Bi mooy sama deuxième fois may ñëw.
am na solo. Bi mooy sa deuxième fois, may yàgg nga fi ñëw yeneen yoon yoo xam ne bokkut ak bi. Yàlla na ñëw gi gën a yàgg, Yàlla na fi yàgg ñëw ànd fii ak suñuy njaboot ñun ñëpp incha Allah.
Amiin.
Lan nga yëg ci bis bi tey, soxna Fatima?
Xanaa xol bu féex rek macha Allah, ndax gis say mbokk comme ni ma ko waxee woon sànq rek, dara daaxu ko, surtout nag ndaw yoo xamante ni dañoo am objectif, am lu leen di xaar, ñu jël bëgg a jëmbal seen dëkku maam daal, loolu daal dara daaxu ko. Yàlla na Yàlla gën a barke liggéey bi rek.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin yaa rabbi.
Lu nekk rek Yàlla nañ ci Yàlla moo tey lépp incha Allah.
Amiin yaa rabbi, soxna Fatima.
Ba fépp fu ñu bëgg mu egg fa rek, mu jëm kanam incha Allah.
Amiin yaa rabbi, soxna Jërëjëf, jërëjëf, jazakumullah xeyran, kaddu yi am na solo.
Ñuy kontaan.
Ndeye Khady, sigil, ci yow lay commencé, bul daw. Aywa, jërëjëf Serigne Khalifa, ñu ngi lay ziarawal bu baax macha Allah. Ñu ngi toog ak sunu mbokk yoo xam ni dañoo ñëw fii ñoom tamit ci bërëb bi ngir bisub tey jii. Ma ci jàkkaarloo ak sunu naataango. Soxna si, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Mën nañu xam tur bi ak sant bi?
Abibatu Sarr.
Abibatu Sarr, fan nga bàyyi ko?
Thiénaba Seck.
Thiénaba Seck, ñëw fii ci sa dëkku maam. Mën nañu xam, Habiba, lan moo la boole ci dëkk bi?
Man Ambay Sarr moo ñu boole ci dëkk bi. Ambay Sarr di rak ci Baye Modou Ndiaye moo ñu boole ci dëkk bi, moo tax ñu ñëw pour découvrir daal cosaanu maam.
Macha Allah, loolu am na solo. Yàlla na Yàlla defal leen tawfiq, bind leen tànki tuyaaba dem ak dikk. Habiba, lan nga yëg ci bis bi tey jii?
Kontaan bu baax a baax a baax, macha Allah.
Mbégte mi yàgg lool. Bii mooy sa ñaateel nga ñëw ci bërëb bi?
Yaakaar naa bi may mooy troisième xaw ma quatrième.
Ou quatrième fois. Yàlla nañ fi yàgg ñëw ànd ak suñuy doom, ànd ak suñuy rakk ak suñuy jarbaat. Jërëjëf soxna Habiba. Ma toog ak sa beneen mbokkum jigéen di soxna Ndey Xadi. Soxna si, asalaamaaleykum. Sukayna, asalaamaaleykum. Balaa ngay dem nga jéggal ñu sànni même bu dee ñaari kàddu la. Kaay kaay su kay tur leen. Ma jàkkaarloo ak sama jarbaat di soxna Ndey Mati. Soxna si, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara.
Ñu ngi lay delloo ziyaar.
Soxna si, mën nañu xam tur bi ak sant bi?
Ndeye Mati Gueye.
Ndeye Mati Gueye. Nga yéen ci biir Njaayeen yi. Ndeye Mati, mën nañu xam lan moo la boole ci dëkk bi?
Ci dëkk bi bëri na. Man Faty Gueye mooy sama yaay, Mati Ndiaye di yaayam. Waaw, ñoom ñoo boole ci Sam-Sam.
Boole ci Sam-Sam, loolu rafet na, am na solo. Chéri Modou Ndiaye, yaakaar naa tey sa jour anniversaire la su ma juumul. Ah, macha Allah, yéen yéenay bisub tey ji, borom bis bi. Ndeye Mati, lan nga yëg ci bisub tey ji?
Bis bi kontaan nañ ci loolu, macha Allah.
Kontaan naa rek nga ci mën a wax. Ana Serigne Modou, ñëw na wala ñëwut? Ah, ñëw na. Mun na ko woon woo mu toog fii wéttee la ci bërëb bi tuuti. Ah, soxna Ndeye Mati, bi mooy sa ñaateel ngay ñëw ci bërëb bi?
Bii daa mel mu ngi waaj a bari de.
Waaj a bari te mën na ko lim.
Quatrième wala cinq rek.
Quatrième wala cinquième fois, macha Allah, loolu am na solo. Yal na Yàlla fay la yu bari te Yàlla bind leen tànk tuyaaba dem ak dikk. Lépp lu ngeen fi dox si di ak mbokk, yal na Yàlla defal leen ko ci seeni misaani xas, defal ñu ko ñu ñëpp, macha Allah. Ma jàkkaarloo ak sunu ñaari borom hôtesse yu rafet yii. Ah, soxna si, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo tudd ak noo sant?
Astu.
Soxna Astu, soxna Astu mu kan?
Dara.
Kan ma sa yaay? Soxna Ayda Ndiaye. Kon yow ci dëkk bi nga dëkk. Astu, bi mooy sa ñaata yoon ngay ñëw fii?
Taman. Bari na.
Bari na. Astu, lan ngay yëg? Yaa ngi reetaan rek, xanaa da ngaa xiif?
Musuma kaa tardé.
Mosoo ko tardé. Ndeysaan, Yàlla bokk musa tardé. Yàlla nañ koy yàgg a ñëw, yàgg ko teewee incha Allah. Kii dafa mel ni sa mag la de.
Magam la waaw. Man garaawul, garaawul.
Ah, garaawul. Yow nag? Garaawul. Maa ngi toog ak sunu wayjur di sama rakk papa di Serigne Moustapha Ndiaye, directeur daara Imam Moustapha Ndiaye fële ca Thiénaba. Maa ngi lay nuyu di la ziara baax, baay booy.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah Mouhamed, ñu ngi lay fay nuyoo ji di la delloo ziyaara.
Baay booy, est-ce que mën nañoo xam lan nga yëg tey ci béréb bi nga toog?
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Mouhamed, dañuy kontaan ci sa question boobu. Tey wax dëgg Yàlla am na yëg-yëg bu am solo ñëw suñu dëkk maam, dëkk bi nga xam ne suñu maam nga xam ne moo ko yoroon, suñu maam bi jur suñu waajur bu góor, moom sax nañu ma tuddee maam Moustapha Ndiaye, moom mi nga xam ne moom dëkk bi. Bu ñu fi ñëwee tey am beneen contentement bu rëy a rëy, am fierté bokk ci dëkk bi, donte sori na, waaye wax dëgg Yàlla suñu xel ak suñu xalaat yëpp ñu ci dëkk bi. Dëkk bi moom mooy suñu dëkk maam. Lu mu yàgg yàgg yàgg, xam naa ne fi la ñu mujj incha Allah. Kon dañ koy gën a fonk te xam ni ñëwal fi gis suñuy mbokk, gis suñuy mbokk yoo xam ne sori lañ, amaana nekkoon nañ ay at gisuñu leen, ñu sori woon lool, tey jii dajewaat ci dëkk bi. Kon loolu rek wax dëgg Yàlla fierté leen, kontaan leen, ñu ngi sant bu baax di ko gërëm.
Jërëjëf Papa Moustapha, yal na Yàlla fay la yiw, kàddu yi rafet na te am solo. Kon Serigne Khalifa, bu ñu déggee kàddu yi, mel na ni fii koo dégg sa micro rek, lam lay wan mooy mbégte gu mat sëkk, waaye lam lay wan mooy contentement goo xamante ni mënee su koo takk, ndax fii nga xam ne fii la ñu ñëw tey, bërëb la boo xam ni bërëbu cosaan la, lu yàgg la. Nga toog ay at wala toog ay weer yoo xam ne gisante ak say mbokk, tey nga ñëw daje ak ñoom ci benn bërëb, ñu toog waxtaan, reetaan, ambiance boobu yëg-yëg la goo xam ni mënee su ko wax ci làmmañ. Loolu nag Yàlla na nekk ak mbégte goo xam ni day law ba aljana incha Allah. Asalaamaaleykum soxna si. Maa ngi lay nuyu di la ziar. Sa bëti day métti wala nag bee tàng?
Dama doon nelaw.
Maa bala samay verre nga solo la.
Garaaw.
Noo tudd ak noo sant?
Man la Xafsatu Diop.
Soxna Xafsatu mu kan?
Momar Diop.
Oustaz Momar Diop mu Thiénaba. Soxna Xafsa, mën nañu xam sa cosaan ci dëkk bi?
Ah, dëkk bi sama maam fi la jóge woon dem Thiénaba. Bokk na ci li may indi fii.
Bokk na ci li la indi fii, macha Allah. Man ak yow xam nga lu ñu bokk?
Ah.
Xamoo ko? Ma wax la ko. Maam Mati Ndiaye mooy sa waajur, moo jur sa waajur bu góor. Man Maam Mor Ndiaye moo jur sama waajur bu góor. Maam Mati Ndiaye ak Maam Mor Ndiaye ñu bokk benn papa, kon man ak yow ñu bokk benn maam. Loolu lenn la ci loo xam ni mën naa ni jàpp naa ko. Kon dama lay bàyyi nga yegg ci biir, ndax xam naa ni naaj bi dafa xaw a tàng. Bi mooy sa ñaata yoon nga ñëw fi, soxna Xafsa?
Jàpp ma ko ndax bi fi laa nekkoon bi ma nekkee xale.
Lan nga yëg tey ci bisu tey
Kontaan trop, macha Allah.
Yàlla Yàlla fay la yu bari, Yàlla na mbégte mi kontaan mi law ba aljanna incha Allah. Jërëjëf soxna Xafsa, ñu bàyyi la nga yegg ci liggéey bi. Kon ñu àndandoo dem fa wala ñu dem. Macha Allah, Serigne Khalifa, kon ginnaaw ba ñu jógee ci mbooloo fële ci biti, ñoo ngi fii ci waañ wi ngir préparer yi fi njóobeen yi nga xam ni macha Allah bokk na ci lii neexal bisu tey ji, ndax ñëw toog waxtaan reetaan kase ak say mbokk defe naa ni taxul woon ñu daal di déplacé fu sori ñëw fii. Kon lii ngay jàkkal dafa mel ni ay xéwal la yoo xam ni préparé nañ ko gan yi nga xam ne ñoo ñëw ci bërëb bi. Ma taxaw ak sama naataango di sama rak Serigne Ndiaga, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, dooli siyaar.
Serigne Ndiaga, foo bàyyi ko ba ñëw ci dëkk bi?
Man maa ngi bàyyi ko Dakar.
Yaa ngi bàyyi ko Ndakaaru.
Waaw.
Serigne Ndiaga, daa mel da ngaa xiif de, yaa ngi reetaan rek. Wala ceeb bi lay xeeñ?
Waaw, mi ngi xeeñ.
Lan ngay yëg ci fi nga taxaw tey, Serigne Ndiaga?
Ah, ba neex rek.
Ah.
Ba neex rek.
Ba neex rek.
Waaw.
Yàlla ba neex bi continuer ba aljanna incha Allah. Jërëjëf Serigne Ndiaga, ñu bàyyi la nga yeggale ci liggéey bi. Alaaji Baye Serigne.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Doole ziar.
Fan nga bàyyi ko ñëw ci bërëb bi?
Kër Massar.
Kër Massar.
Waaw.
Daa mel ci dëkk bi nga cosaanoo wala da nga fay ñëw gane si?
Fi laa cosaanoo.
Fi nga cosaanoo.
Waaw.
Kan mooy sa waajur?
Maseer Ndiaye ak Anta Ndiaye.
Maseer Ndiaye.
Ak Anta Ndiaye.
Waaw, Maseer Ndiaye ak soxna Anta Ndiaye.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp ci dëkk bi la ñu bàyyi ko.
Waaw.
Serigne Ndiaye, lan nga yëg tey ci bisu tey ji?
Kontaan.
Kontaan.
Waaw.
Ak lan? Kontaan.
Waaw.
Yaa ngi fi depuis kañ?
Démb.
Depuis démb yaa ngi fi, jógee ba Kër Massar ñëw fi depuis démb ngir teeru say gan, waaye bu ñu dem it nga fas yéene leen a gunge. Yal na Yàlla fay liw te Yàlla gën a barkeel. Dafa bokk ci xaafis yi mokkal Alxuraan ren ca Daara Ahmed Sakhir Lo. Yal na Yàlla gën koo sàmm, gën koo taxawu, di xale boo xam ni xale bu am yar te am teggin la. Ñu jàll ci sunu mbokki jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ak ñun ci bërëb bi fii, macha Allah. Aywa, jërëjëf Sëriñ Khalifa. Kon ñu ngi fii ci biir waañ wi, fekk fi sunu mbokki jigéen yi ak seeni colin yu rafet te jekk. Defe naa nekkal ñu ci bërëb bi, ñun ñu nekkal leen fële. Soxna si ma toogal, maa ngi lay nuyu di la ziyaara.
Maa ngi lay fay.
Mën nañoo xam tur bi ak sant bi?
Ndeye Fatou Gueye.
Ndeye Fatou Gueye, bàyyi ko fan?
Kër Mayacine.
Bàyyi ko Kër Mayacine.
Ndeye Fatou, mën nañoo xam sa bisub tey jii fi nga toog nii, lan ngay yëg?
Bisub tey bi de neex na trop moom. Waaw, si sëti laa. Maam Nogoy Njaay mooy sama maam. Neex na trop, yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwén.
Amiin yaa rabbi.
Sëñ Fall.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf soxna Nogoy, yal na Yàlla fay la yu bari te Yàlla bindal leen tànk tiyaaba ale dem ak dikk, yal na Yàlla def ko ci seen misaani xasanaat. Kon nag maa ngi leen di soññu ngeen gaaw ci xéewal gi, ndax mbokki njóobeen yi fii dañoo xaw a xiif. Majja, waaw, balaa may dem ci mairie, dama lay laaj yow tur bi ak sant bi, soxna si. Tur bi ak sant bi.
Man la Maguette Seye.
Maguette Seye. Bàyyi ko ba fan?
Ah, kër Baye Naa Seye.
Kër Baye Ndaak Seye.
Kër Amar Seye, kër Amar Seye.
Fii ci dëkk bi nga bàyyi?
Waaw, fii ci dëkk bi.
Soxna si, lan ngay yëg ci bisub tey ji bi la say mbokk seet see, ñu jóge fu sori, day dëkkandoo yoo xam ni gëj nga leen a gis, ñoo xam ne ay at la wala ay weer la nga gëj leen a gis, tey ñu jóge fu sori ñëw ba fii ngir seet si leen, waaye ngir gën a xamante, lan nga yëg ci bisub tey ji, soxna si?
Ah, xanaa am ci mbégte rek, kontaan te ndax gis say mbokk rek mbégte la, kontaan la. Wax dëgg Yàlla, dolli sant Yàlla rek. Te ak li ngeen fi kii démb. Tari biñ fi tari démb daal ak sant Yàlla la. Sant Yàlla bu baax. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. Jërë ngeen jëf. Leen fi Yàlla.
Añ bi fu mu toll nii?
Ah, añ bi moom léegi mu pare moom, macha Allah. Fi mu ne nii léegi kaneen yeeg càlleen yi moom léegi ñu kontaan.
Ah.
Waaw.
Kon mën naa dem commencé socc préparé.
Waaw, dëgg la.
Kon baax na. Jërëjëf soxna si, Yàlla na Yàlla fay la yu bari. Kon ñu jàll ci waneen wàll wi, ndax dafa mel ni sama yeneen mbokki jigéen ñi fi nekk dañoo bàyyi ak seen kàddu ak sunu ñaari naataango yooyu nga xam ne ñoo yëkkati kàddu gi. Jërë ngeen jëf xale yu góor yi. Jërë ngeen jëf ci raxas bi. Yàlla na Yàlla fay leen. La bayka. Ah. Sëriñ Xalifa, ba tey ñoo ngi ci biir waañ wi, toog ak sunu jenn yaay ci yaay yi nekk fii ci bërëb bi. Yaay booy, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ginnaaw ba ñu la nuyoo, ziyaar la, jox la sa wàccuwaay, ñu ngi lay laaj yaay booy, tur bi ak sant bi.
Mati Fall laa tudd.
Soxna Mati Fall, macha Allah. Yaay booy, yaa ngi bàyyi ko fan?
Ñu bàyyi ko Sam-Sam.
Bàyyi ko Sam-Sam Njaay.
Sam-Sam Njaay, waaw.
Kon daal ñun ñoo la fekk si, bu ma la déggee bu baax.
Waaw.
Yaay booy, lan ngay yëg tey ci bërëb bi nga toog, say mbokk jógee fu sori ñëw seet si la bi tey, loo xam ni gëj na am, ndax ñaar ci ginnaaw yi yoo xamante ni loolu lu mel ni amut, ñun ñëpp ñu namoon ko, tey Yàlla dogal li fi Yàlla wàcceel muy mbas mu jóge fi, tey say mbokk jugaat fu sori, ñi jógee Touba, ñi Ndakaaru, ñi fu nekk ñëw ba fii. Yaay booy, lan nga yëg tey ci bisu tey ji?
Kontaan rek ci moom, kontaan rek lañ ci yëg, waaw, ndax xëy rek nga gis say mbokk dafa neex. Ba nga xëy gis sa mbokk yëpp, tuuru fay moom, wax dëgg Yàlla neex na, ndax di nga koo xamut di nga ko xam, koo gisutoon da nga koy gis. Te wax dëgg Yàlla ñoom ñu koy def itam, ah, baax nañu, am nañu yëg, am nañu lislaam, am nañu yar, am nañu tey affaire bi daal kontaan rek lañ def moom, wax dëgg Yàlla kontaan nañ.
Jërëjëf yaay booy, laaj bi am na solo, tontu yi it leer na, yàlla na Yàlla fay la yu bari. Dafa mel ni yéen a nekk ci waañ wi di wéttali sunu naataange yi nekk ci néeg yi ni mel. Añ bi fu mu toll, yaay booy?
Añ bi fi mu ne nii tey nag ñoo ngi waaj a sóor.
Dafa mel ni njóobeen dañoo xaw a xiif de.
Waaw.
Lu ngeen baral seen loxo doyut, macha Allah. Sama goro di sama lépp, ah, soxna yaay Njóoba Fall, nga xam ni sama goro bi jur sama soxna moom mooy way juróom bu jigéen. Maam booy, maa ngi lay nuyu di la ziyaara, di la wax asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah taala.
Lan ngay yëg, maam booy, ci bisu tey jii ak say mbokk yi nga xam ne ñoo jóge fu sori ñëw ba fii tey ngir seet si leen?
Bisub tey bi de bànneex rek laa ci am ak mbég ak sant Yàlla sunu borom moom mi nu ci jëmal. Ñu ñaan mu jëm kanam rek. Te ñu yokk ba yëg ko. Yal nañ def ci lu kawe sunu njort.
Amiin yaa rabbi, incha Allah.
Yal nañ ci def lu kawe sunu njort. Ñaanal ña dem, yal nañ Yàlla tàbbal ca àjjana ya.
Amiin yaa rabbi.
Yal nañ Yàlla tàbbal ca àjjana. Li ñu ciy mébét yal na ko Yàlla yeggale.
Baax na, jërëjëf ba maam booy, yal na Yàlla fay la yu bari, ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko, yal na Yàlla jéggal sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fi nekkaloon ci at yi ñu weesu wala weer yi ñu weesu te Yàlla dogal ñu jiitu ji. Yal na Yàlla jéggal leen, yërëm leen, dugal leen aljanna firdaws mu nekk seen dëkkuwaay. Waaye yal na Yàlla gën fee yàggal ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu leen di yàgg a ñaanal ba ci kanam a kanam, incha Allah. Ñu ngi toog sunu yeneen yimpaañ. Yaay booy, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mën nañu xam tur bi ak sant bi?
Soxna Anta Fall, Kër Mayaasin.
Soxna Anta Fall, bàyyi ko ba Kër Mayaasin. Ñu dégg ñu bari nit ñi naan Kër Mayaasin, Kër Mayaasin, Kër Mayaasin ak Sam-Sam, lan mooy seen alaaqa?
Ah, Kër Mayaasin ak Sam-Sam de benn rek la nun. Am na xañ na mag ña lan defan rek, ñii di sanc fee, ñii sanc fee, ku ne tudd dëkkam rek, waaye lépp lépp Sam-Sam la rek.
Su ma déggee sax daa mel ni Kër Mayaasin soriwul fii de.
Mi ngi nii rek ci ginnaaw, boo génnee rek yem ci.
Est-ce que kon de mën naa ni dëkk bi moom benn la, bu gënoon a law tuuti lépp ñu doon benn. Macha Allah, nga jógee fa ñëw ba fii ngir seet si say mbokk ak say xarit ak say dëkkandoo. Lan ngay yëg, yaay ba bisu tey ji?
Xanaa kontaante rek ak mbégte nag, ndax bis bi moom, wax dëgg Yàlla moom, mbégte rek lañ ci àndal, ndax xale yi moom tubaarkàlla, ndax famille moom boo dee daje moom, ñii de ñi namante woon gëj a gise ñëpp dañuy ñëw. Wax dëgg macha Allah moom te tubaarkàlla moom xale yi daal moom ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér rek. Dëgg Yàlla ànd nanoo yar ak diine ak lislaam ak démb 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 dangooñ tuuru na fii binday dabay tari fi alxuraanam ji tubaarkàlla. Wax dëgg Yàlla ma ne mérito ngeen ko, wax dëgg Yàlla Njaay na Yàlla yokk fan wi daal ak wërsëg bi ngeen gën koo man. Wax dëgg Yàlla bis moom kontaan nañ ci lool, ñu ngi leen di ñaanal jàmm xeewal rek waaw.
Jërëjëf yaay booy, jazakumullahu xayran ci kàddu yu am solo yooyu. Dégg nga mu ni bis ni ki démb sunu benn doom koo xam ni ci dëkk bi la dëkk, cosaanoo fi, léppam di ci dëkk bi, kon mokkal alxuraan daaray Amadou Maxtar Diop fële ca Thiès, moom la waajuram doon defal feet bu ndaw fii démb, doon ko teral ngir mokkal gi nga xam ne mokkal na ko téere Borom subhaanahu wa taala. Dégg nga li mu wax, nee na démb ay rangoon tuur na fi, yaram daw na, ndax jàngin alxuraan mi fi jàng seet na lool te njàngin bi neex na. Yéen Yàlla def ko seen misaan xasan, defal ko mboolem jullit. Kon ñu doxantu jëlaat sunu benn naataango daal di yëkkati dem ba ca bâche ba incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la laaj tur bi ak sant bi.
Man Ndeela Fall laa tudd.
Soxna Ndeela Fall, bàyyi ko fan?
Sam-Sam Njaay gii.
Bàyyi ko Sam-Sam Njaay gii ba tey fii nga nekk ci Sam-Sam Njaay gii.
Fii Sam-Sam Njaay.
Macha Allah, yaay booy, lan ngay yëg ci bisub tey jii ginnaaw bi say mbokk jugee fu sori ñëw ba fii seet si la, ak lan ngay wax mbokk yi nga xam ni ñuy am seen i mbokk di génn di dem faneen di bàyyi seen i mbokk, ñooñu lan nga leen wax, yaay booy?
Ah, am ci mbégte rek nag, xam ne Tour Famille moom, ah, fi mu ne jamono ji moom la ñuy def, ndaxte jamono jee ko laaj, ndax da ngay am sa mbokk nga réer, doo gis sa mbokk. WhatsApp bi ngeen di gisante, musuleen a xamante. Man am naa ko sama doom di am ko muy whatsappal ci groupe bi, musunoo xamante. Kere ba ndajee Tour Famille dañu lu nu bokk, ma wax leen nañu bokk. Bon, lii ngeen def lu am solo la. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, te xam ne def ngeen lu rafet loo xam ni ñëpp dina leen fekk si. Man yëg naa ci saa bopp. Waaw, yéen itam da ngeen ci yëg seen bopp comme maa ko ci yëg gën yéen. Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Yal na leen Yàlla defal jàmm, may leen gudd gi fan, ànd bi gën a yàgg, ngeen yàgg nu fee fekk ci Sam-Sam Njaay gi, kër Baay Laay. Fii nag moom day sama kër, di sama lépp, ndax Baay Laay day sama baay boo xam ne rek macha Allah, sama baay daf ma koo dénkoon, ma koy sant di ko gërëm. Yal na yàqam sedd, yal na xippee àjjana fil dawsi. Mënumaa wax nag, foofu laay tënk.
Jërëjëf, xam naa loolu yaay booy, xol bi sedd na waaye xol bi fees na. Yal na Yàlla fay te gën a barkeel. Kon sëñ Xalifa, dañuy taxawandi ko fii ci sunu reportage nga xam ne ñooñu dugg nañ ci biir kër gi, jox ñenn ci ay nit ñu wax seen mbégte. Ñi fi nekk ñëpp bu leen doon jox micro mën nañ fee bañ a jóge, te am na yeneen liggéey yoo xam ne moo ngi ñuy xaar. Dugg nañ ci waañ bi, kon dañuy daal di taxawandi ko fii ba ci kanam, ñu dem ca tànt ba jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoo fa nekk, continuer liggéey foofu incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal xéewal moom ak i saxaabaam ak i àndandoom ak mboolem ko jaar ci seenu xàll ba keroog ñu taseeg borom bi bu bis baa, Yàlla na fekk Yàlla gërëm nu. Noo ngi nuyu kilifa yi teew ci jotaay bi yépp, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan borom bi mu boole ñu jéggal mboolem jéego boo xam ni nit déplacé na ko fa mu nekk ba fii. Yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala def yiw, defal ko ci seeni misaani xasanaat. Gannaaw loolu, nu ngi ndokkeel sunu mbokk yépp, rawatina ci liggéey bu am solo bi ñu bàyyi ko léegi, muy teg première pierre bi ci daara yi Quran joo xam ni nekkoon na ci dëkk bi. Tey ñu ñëw ngir yeesalaat loolee. Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala may ñu ci lu kawe sunu njort, dem ba daara ji doon daara ju mag joo xam ne ay góor ak i jigéen dañ ci wattu téere borom bi subhaanahu wa taala, waaye jële ci xam-xam bu bari bu ànd ak barke. Gannaaw loolu, dañuy jublu rek ci waxtaan wi mubashara, Ak sunu mag di sunu mbokk Sayda Fatima Modou Gueye, bu yëkkatee kàddoom ba daaneel, incha Allah danañu jox Serigne Abdallah Ndiaye, moom it mu daal di def waxtaan wu am solo woo xam ni moom la daan faral di def ci bu ñu musaan toll ci waxtu yi, te mooy waxtaane mbokk gi. Te ko ne xam ak mbokk njariñ gi ci nekk, waaye li nga xam ni moom la ca Borom bi subhaanahu wa taala wax. Suñu defee bu Cheikh Abdallah daanelee, ñu yëkkati kàddu gi ba tey jox ko yenn ci sunu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teewee, ñoom it ñu jàllale seeni kàddu. Bu ñu yëkkatee ci kilifa yooyu, daal di jox kàddu gi ki nga xam ni mooy ar rais Cheikh Muxtar Ndiaye. Boo daanelee, incha Allah, ñu daal di ñaan leen ci ba beneen yoon. Kon dañuy daal di jox kàddu gi Seyda Khadija Cissé wala Seyda Khadija Diop, mu daal di ñuy présenté ki nga xam ni moom mooy Seyda Fatima ak ban mawdu la ñu Seyda Fatima indil tey, incha Allah. Mi ngi felloo ci wet gi sunu mag Soxna Mati Ndiaye mu Serigne Abdallah Ndiaye, di ñaan Borom subhanahu wa taala mu dol leen a wat, ngir leen a taxaw ba li ñu bëgg a liggéeyal diine ji, waaye liggéeyal ko ci askan wi, Yàlla defal leen tawfiq ak taysir. Kon dañuy jox kàddu gi Sayda Khadija, incha Allah, mu bil Soxna Fatima. Bu ko defee ñu dugg ci liggéey bi mubashara.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.